جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Alhamdulillahi alladi ahalla nikah wa harrama sifah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo daganal sëy, araamal njaalo, waaye di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye di sant Sëriñ Moustapha Dieng bu baax a baax, di ko sant ci waxtaan wu rafet wi bu matale bi. Wax dëgg Yàlla, liñ doon séntu ci thème bi am nañ ci lu kawe suñu njort. Ñaan Yàlla sàmm la, aar la, dëgëral la. Te li nga doon wax it lu jara waxtaane la, te léegi-léegi dañ koy fàtte ci conférence yi, léegi-léegi dañ koy fàtte ci jataay yi, te lu am solo la, ndax sëy mooy indi famille, mooy indi usra, usra mooy indi société, société bi nag mooy indi mujtama bi. Kon lu am solo la. Waxtaan tamit ni nga ko jooxee am na solo. Njëkk nga ñoo xamal lan mooy sëy ak am solo gi mu am solo, loolu ci ñu njëkk a ñëwal. Kon day mel ne waxtaan wi daal mat na sëkk, leer na nañ ñi. Damaa yaakaar na sax luñ ci def dañuy lëndëmal, waaye moom leer na nañ ñi. Li ñu njëkk a xamal mooy ne lislaam dafa organisé, lislaam diine ju nose la, ndax ñett am leeral ko sa biir wax. Ki ñëw ne man du ma sëy, damay def arruxaaniya, ak ki nga xam ne daa topp bànneexam mel ne bàyyi may. Lislaam nag moom ñëw nekk ci juste au milieu, mooy indi sëy. Loolu nekk teraanga doomu aadama. Loolu ngay njëkk a leeral, loolu lu am solo la, nga xam ne lu mu mën a doon rek lislaam da koo nose. Ñëwal nga ñu ci àtteb sëy, ginnaaw bu ñu xam ne lan mooy sëy. Day mel ne juróomi àtte yi am yëpp rek, juróomi àtte yëpp dafa gaar sëy. Luñ sopp la, dana am barab buñ ko soppee, dana am barab bu mu waree, dana am barab buñ ko sibee, dana am barab bu mu araamee, dana am barab boo xam ni mu baax la. Loolu it ñëw na ci, ñëw nga ci ba mu leer naññi, jarul nga ci ñu ciy jaaraat. Ñëwal nga ci xikma, sases bi tax Yàlla indi sëy. Wax nga continuer ci doomu aadama dafa nekk ci sëy. Yi ngi ci indi yëpp, ñeent yi ngi ci indi yëpp, jarul ñu ci jaaraat ndax xataay waxtu bi. Waaye ñëwal nga ñu tamit ci ngir gi ñu nekk, te muy ngiru Imaam Malik, moom itam gisam ci sëy. Loolu it feeñ na ci sa biir waxtaan. Ba tey xamal nga ñu ci sa biir waxtaan ne yonent bi moo ne sëy denc soxna sama sunna la, te nag ku xayma wali sama sunna bokkul ci man. Loolu dégg nañ ko sa biir waxtaan. Waaye ñëwal nga ñu tamit ci naka la nit ki bu demee ba war a toll ci sëy, yoon yi muy jaar ba dugg ci sëy ba mën a am soxna su baax. Loolu it feeñ ci sa biir waxtaan. Ni nga ko waxee hadis boobu, jigéen def na ko takk ngir ñeent: alalam, taaram, juddoom, diineem. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen boo ko takkee ngir alalam, ñàkk rek nga ciy jële. Aka bari góor te dafa xew ci léegi ci jamono ji, góor boo wax ne man dafa takk soxna soo xam ne cas social la. Góor bu ne la muy wut mooy jigéen ju am alal. Kon loolu yàq-yàqte jamono la. Góor lam xënte woo mooy am jigéen, la war ca moom mu def ko, waaye du yor jigéen, jigéen ñi di def la war ca moom. Loolu it ci yàq-yàqu jamono la bokk. Jigéen it boo ko takkee ngir taaram it, Moom itam jafe-jafe rek nga ci jële. Yonent bi nee na képp ko takk jigéen ngir aw askanam, nee na toroxtaange rek nga ci jële. Kon borom diine moom nga moom wax nga ci biir waxtaan ne moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn loo, te nag mooy li am solo. Te kat Sëñ Tuubaa ba muy ñaan indi ko ci biir waxtaan xasidaam googu li talabati sawjati saaliha wa zuriyati tayyiba, sëñ ba lam njëkk a ñaan mooy ku ragal Yàlla, ku am diine. Aska salaati bi salaamin saiqa liya saria daata diinin faiq, ñu am diine ju kawe. Sëñ bi ñooñu la njëkk a ñaan. Am na ñoo xam ne doon soxna su baax dañ koy rus a ñaan, wala dañoo yaakaar ne bokkul ci lu ñu war a ñaan, te dañ ko war a ñaan. Soxna su baax dañ ko war a ñaan, sëñ bi ñaan na ko ci barab yu wuute. Addunya kullaha mataax wa xayru mataaxiha almaratu saaliha. Adduna lépp matériel la, matériel bi ci gën mooy soxna su baax. Wax nga soxna su baax critères yi nga xam ne moo ci nekk, wax nga ko, jërul ñu ci jaar, ñu ci jaaraat. Kon yooyu yëpp yu am solo la. Wax nga tamit góor bu ñëwee di ñaan fi moom itam yi nga xam ne bu ñu ko gisee ci moom ñu war koo nangul, te yonent wax ko ñëwal nga ci. Bu ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen diinin, na ngeen ko may. Bu ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen jikkoom, na ngeen ko may soxna. Yooyu yëpp yu am solo la, ñëw ngi ci ñëwin wu yaatu. Waaye bu loolu jàllee tamit ñëwal nga ñu tamit ci wala ma yokk foofu, ma am lu ma ci yokk lu am solo loo xam ne duñ ko bàyyi xel, mooy nit ki bu tollee ci wut soxna wala mu toll jigéen toll ci am borom kër, bokk na ci li ñu war a def muy listixaar, tànnaloo Yàlla. Ñun nag daa mel ne dañuy tànnaloo Yàlla xaw naa doy waar. Da ngay dem ci boxaaba, dem ci seetkat, léeg-léeg mu jël seen ñaari tur, loolu siiw na lool, mais fan la tege, fan mooy cosaan li, fan mooy cosaan li? Ñi ko defoon ci arab yi sax bind ci téere, dem nañ ba leeralaat sax ne lii ay caaxaan. Kon listixaar bi am mooy listixaaru sunna, te Sëñ Tuubaa moom la jàngale, mi ngi ci majmuha bii. Képp ku bëgg a takk soxna wala nga bëgg a tukki wala nga bëgg a def lu dagan, julil ñaari rakka, benn ba nga jàng faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, benn ba nga jàng faatiha lixlaas, soo paree nga jàng allahumma inni astaghfiruka bi hilmika ba mu àgg. Waaye fi mu toll def loolu, dem seeti buxaaba mu jël seen tur, xoolal la ne saraxal li, defal lii, moo ñu ko gënal. Te bii moom Yàlla nga tànn ko, soo ko defee moom doo gént, doo fi de la. Bu gënee ci yow faw da nga dugg lu mu jafe-jafe, bu gënul ci yow lu mu yomb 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 doo ci dugg. Mu gën a noppale, mu gën a fompal, muy listixaar sunna. Sëñ bi jàngale na ko fii ci majmuha bi, kam ko doon jox dana ko fastaxni biha anil istixaaraati, na nga ko jàpp mu doy la wulif yeneen listixaar yi. Waaye daal ñun li ci xam daal mooy yaay ji jaar fee dem seeti bu xaaba, kee jaar fee dem seeti, te ke ngeen di seeti daanaka mën naa am tëddewu leen. Kon nag Yàlla mi xam lépp, man lépp, tànnaloo ko, wéeru ci moom, doyloo ko, te nag dox dem ci. Bu sottee nga xam ne moo gën, sa conscience tranquille. Bu sottiwul nga xam ne dafa gën, doo ci am benn jafe-jafe, doon dañ maa dàq ak dañ maa xeeb ak dañ maa nangam ak nangam. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Bi ci toppaat daa mel ne ñëwal nga ñu ci tamit xutatul xitba. Boo demee nag ba am soxna nag, ba war a am soxna nag, yoon wi ngay jaar nag pour labat, problème bi nag foofu la ëppee moom. Ci labat moom dafa mel ne lislaam daa rëdd nii, ñun nit ñi jaar nii. Waaw, labat ba ci njëkk mooy waroo labat sa kaw mbokkam morom, sa labatu morom. Léegi nit ñi def duñ ko problème, da ngay fekk sa mbokk mu la jege di labat fenn, ngay lijjanti ngir yow jongati foofu ba di ko ndamoo, ba di ko vante wu ci kanamam, te labat sa kaw mbokkam labat dafa araam. Kon fañ war a jaar yépp ak la ca dagan ak la ca kii yépp leeral ko ak si nga sax ba ci li xew léegi mooy damay génn pour xam jikkoom. Fu ngeen jëm? Ba ngeen di génn fu ngeen jëm? Xanaa ci lu araam. Lislaam lam la may mooy kanamam, lam la may mooy nga xool tànkam. Ñaar yooyu nag lu am solo la. Inde dañ koo xeeb, xool kanam ak xool tànk dañ koo xeeb. Man gis naa koo xam ne dafa takk soxna te defe naa xool kanam nga dam war a xoole, defe naa xool tànk ya nam war a xoole. Bis bi mu gisee soxna si Ñu war a jëflante seen guddi gu njëkk, mu xool kanam soxna si, kanam gi xees, mu xool tànk yi, tànk yi ñuul kukk, dafa am problème bu guddi googu mënul soxna si dara, parce que am na déception, séntu wu ko woon nii. Bu ko xooloon nag la ko lislaam santaane woon, guddi googu la fa dal ba mu jàpp ne dafa tële, te fekk tëlewul, déception la am. Bari nag góor gu naan dañ maa takk xala, te takkuñu ko xala, déception la am. Parce que boo amee déception, sidit yi war a jóge ci yow dañuy tëju, buñ tëjoo deret du ñëw, bu deret ñëwul la nga soxla doo ko am. Yu mel noonu dafa bari, rawatina photo yi ngay wax. Yónnee photo, waxuma la sax araam, yónnee la photo, waxuma la sax araam, waaye photo yi léegi moom day naxe. Photo yi léegi moom dañ lay yónnee nit mu xees pecc, ah, rafet lool, leer naññ, boo gisee jëmm ji mu mel ne kii di sa du kii ah. Jërëjëf sëñ Moustapha, kon waxtaan wi rafet na lool. Maa ngi tolloon ci avant ñu noot rek li doon wax ci photo yi. Ku moytuwul photo sene yii dañ ci xool jigéen bi ba takk ko, muy sëy fi naan ndax kii mooy ki ma gisoon ci photo bi wala déet. Ndax photo bi, photo boo xam ne ni mën naa fekk ku tuuti mu réer, mën naa fekk ku ñuul mu xeesal def ko ba mel ni ko neex. Waaye amaan na beneen muskila bu amaat, muy jafeel gi jafeel sëy yi. Nga xam ne xale bu góor bi bu waree toll ci sëy, buñ ko tegalee daanaka war-war yi daanaka da ci bëgg a génn. Te xamuñu ne ñun fii ci jàkka yi cen yi joxe mooy li gën a néew ci cen, 26 000 yi, loolu mooy rubu dinaar, mooy li gën a néew ci cen. Soo paree nag ñu bàyyi laaj jigéen ñi, lu ne ñu laaj la, lu ne ñu laaj la ko ba li nga yor yëpp jeex. Te am na, xam nga dafa seeroon, jafe woon, léegi nag daa amaat beneen bu bees bu ñëwaat xew tegu ci, nga xam ne daanaka koy takk soxna dafa lay war ginnaaw réception yi, ginnaaw xott yi, ginnaaw warugar yi. Léegi am na ñuy wax anytime. Anytime moom itam daanaka léeg-léegi am na ñoo dañ ci perte, dañ ci perte 2 millions ba 3 millions sax, léeg ba 4 millions. Te du dara, mooy ndaw si day woo ay xaritam ñaan day fuddal, te la ci am yëpp daanaka lu araam la. Léeg-léeg nga gis ci dëkk bu sell bi ñu di ko def, ku jigéen ka góor jóge Mbàkke ñëw ci kër kilifa lay amee de, di fuddal ay jigéen. Xoolal lu araam loolu, nga boole ko yow it nga ñàkk ci sa xaalis. Yow war ngaa nangu jël sa xaalis di ko joxe sa jabar ji nga war a takk wala sa jabar ji ngay takk, góor na yow ñëw di ko fuddal te yow yaa koy fay. Xoolal boobu ñàkk fayda, te mi ngi am ci kër yi, te kilifa yi duñ ko xam, duñ ko yëg, mooy anytime. Te daanaka loolu doo ko de, ñu xotti, nuroo ay mbubb, nuroo ay kii, ah, lekk naan, nga fare ci ay 2 millions, fare ci ay 3 millions. Loolu it bokk na ci seeral mbir yi. Sëñ bi nag moom rek la woon na loolu, sëñ Tuubaa. Maa ngi nii ci mañ moo xam ne tiim benn lettre boo xam ni wala benn dénkaay dama ko wax. Sëñ Tuubaa ne fa'lamu anni nahaytu kulla man ta'allaqa biya an yuhtiya imra'atan sadaqatan sa'idatan ala mi'atay dirhamin fi haqqi zawjil xali. Sëñ Tuubaa nee na xam leen ne man sëñ Tuubaa tere naa képp ko aju ci man mu jox jigéen can lu ëpp 200 dërëm ci ko oomal. Bu dee nag ko oomalul nag 150. Waaye nag lam ca teg nag moo doy waar. Fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haadayni al adadayni. Ku bëgg barke ak njariñ ci sëy bi na yem ci ñaari lim bii. Soo mënee sa bopp 200, boo mënul sa bopp 150. Lam ci tegaat mu gën a garaaw. Fa kullu man jaawasahu fa sa ya'lamu anna man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Nee na lim bii ma wax nag muy 200 ci ko amoon ak 150 yi ci ko amul, ah, ku ko jéggi da nga xam ne ku def lu ko soob dajeeg lu ko soob. Li ñu naqare ci yëpp mooy ñàkk a jëfe ndigal yi. Mu ñëw ci goro yi nag, daal di ne goro yi nag, ah, buñ téyee seen soxna, buñ téyee jigéen ñi wëlif seen jëkkër yi ngir ñàkk a matuk can ga. Man ngay dugg ci sëy, sa can matul, nga am loo ci avance, li ci des ñu may la nga door dàqe motale ko. Wala ñu sart la ne xaalis dong nga war a joxe. Ne loolu tamit goro yi amuñ ci can, amuñ ci droit. Mën nga koo jox lu dul xaalis, mën nga koo jox daaba, jamono yi ay fas amoon, wala nga jox ko ak jur, wala nga jox ko jaam. Waaye su boobaa nag dañ koy xayma.
Ñu koy xayma nag du jëkkër ji du goro yi, ñu maanu ay jàmbur yu maanu ñoo koy xayma. Xam naa foofu it jar naa bàyyi, lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag texte bi dañ ciy am jafe-jafe, dañ ciy am muskila, mooy 200 yi Sëñ Tuubaa wax. Foofu la problème bi amee. Li ëpp ci nit ñi dégguñu ko. Sëñ Abdou Lahad sax liiroon na fi leetar bii, firi ko ñoom 200 Sëñ Abdou Lahad. Jàpp ne Sëñ Abdou Lahad boobu moom 200 yi ñu doon wax mooy 200 jamono, te fekk boobu du 200 jamono. Moom dafa firi lettre texte bi rek tudd 200. Sëñ Fallou xayma woon na ko ci ay jamono, 200 ba motoon 3000, mu waxoon ko digle ko. Mujj gi ñaan nañ joxe 3000 sëñ Fallou, 200 Sëñ Abdou Lahad di ko def 16 000. Te fekk booba ñàkk xam la, ndax ñaari wax yi du wax yoo xam ne dañoo contradiction ba ñu leen di boole ci 200 yooyu. Waaye gis naa ne at ñi ko sëñ bi di digle, at mooma 100 francs 20 mën nga ci am bëri ko gerte. Nga xam ne kon booba 200 yi sëñ Tuubaa ci jamono yi mën nga ci am une tonne gerte. Kon fi mu toll nii fi une tonne gerte toll, loolee la sëñ bi wax ne buñ ko weesu ci ko omal. Wala am na ñoo xam tamit moo koy gëstu, dem naa ci barab yu bari ñu ne booba 200 mën nga ci am fas bu baax. Kon njëgu fas bu baax it bu ko am nga def ko ci soxna, def nga li sëñ bi digle. Kon loolu it lu jara bàyyi. Sëñ Moustapha ñëwal nañu ci lépp rek lu aju ci sëy, ñëwal nañu ci ponk sëy. Sëy mënut a ñàkk kilifa, jigéen du maye boppam ci ngirum Imaam Maalik, faaw day am kilifa mu maye ko. Ñëwal nga ci càmmi, ñëwal nga ci tamit sëy faaw mu am seere. Bari na tamit lu ñu wooyee fii takk suuf te du takk suuf. Bari na lu ñu wooyee takk suuf te du takk suuf. Ki am ñaani soxna ñu ñaanale ko, mbokk soxna si ñaanal ko, ñu ñaanal ñu maye ko fa ñu ko war a maye, joxe la ñu war a joxe, mu amee ay seede, moom mu ragal jabaram ba waxu ko jabaram, loolu du takk suuf. Ñun loolu lañ jàpp ne mooy takk suuf, takk soxna te waxu ko sa soxna. Takk suuf mooy ngeen waxante fañ ko doon mayee ne sëy bii kat moom nañ ko gas ci suul, nañ na yem ci ñun, loolu mooy takk suuf. Ñëwal nañu nag ci mujj gi ci àq yi war ci diggante ñaari way dencante. Nga xamal ñu ne loolu dañ koo xaaj ñetti xaaj. Xàq yi war diggante ñaari ay sëy nga xam ne góor jigéen ñëpp da leen a war, ak xàq ji nga xam ne góor gi moo ko moom, du jar ma ciy jaaraat ndax gàttaay waxtu bi, ak xàq ji nga xam ne jigéen ñi moo ko moom. Waaye yemoo foofu sax, sa biir waxtaan ñëwal nga ñu ci lislaam dem na ba bu ñu nee ba sëy bi am jafe-jafe, nañ ko war a gérer, nañ ko war a defaree, nga indi ci aaya boobu. Waaw, nga indi ko ba ni mu jeexee. Wahjuruhunna fil fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna fa in ata'nakum falaa tabghu alayhinna sabiilan wa in imra'atun xaafat min ba'lihaa falaa junaaha alayhimaa wa sulhu xayrun. Loolu yëpp lislaam da koo réglé, indi ay étape, lii ngay njëkk a def, bu doxul nga def lii, bu doxul nga def lii. Waaye ci biir waxtaan déggee nañ ci ne même boo demee nag ba jubóo mënta am, jàmm mënta am nag, la fay sës mooy tàqalikoo. Donte yi dagan moom la ci lislaam gën a bañ, waaye teewul sax tàqalikoo bu lislaam da koo organisé. Bëgg nga def pasem sunna. Ñu bari xamuñu li ñuy fasee soxna. Soxna du la ñaan baat rek nga mer may ko. Tey bari na jigéen ñu ñaan baat ñu may leen, ñu dem na dañ maa wàcc, ñu góor ñu ne góor gi ñoo wàcc te ñoom ñoo ñaan baat. Jigéen saa yu la ñaanee baat nga may ko, bu demee du wax ne maa ñaan baat de, may na sama baat la may wax. Ñu yóbbu la yanu la te fekk moo la ñaan baat. Jigéen bu la ñaanee baat neel tekk mel ne ku ko dégg, bu la ko waxaatee nga tànqam la, bu la ko waxaatee ñetti yoon nag nga ne ko indi seede. Bis bu indee ay seede nag nga xam ne kii kafatul, nga xam ne kii kafatul. Kon lislaam daa bëgg jigéen boo koy fase nga bàyyi ba mu set ba laab ci iddaam laab, loolu mooy fasem sunna. Waaye sax bañ nañ sax nga fase ko fasem biddaa. Kon gis nga lislaam lépp bi sëy, fa ngay duggee ci sëy, fa nga koy waaj a duggee ba fa nga koy génnee, lépp lislaam da koo nose, da koo organisé. Xam naa damaa xamul fu waxtu wi toll, waaye bëggoon na maa lool ñëw ci ndénkaane bu sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Omar Diop, wala ay laaj sëñ Omar Diop sëriñu Baye Daam mi laajoon sëñ Tuubaa, te bokkoon na ca àq yi nga xam ne góor gi amel na ko jëkkëram, te tuddoon nga ci yu bari, nga tudd ci xamal ko diineem. Loolu it sëñ Tuubaa da caa insisté bu baax a baax ci dénkaane boobu. Mooy Miftaaxul Xuyuub fi jawaabi xillina Omar Diop. Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu wax ne ko li war ci jëkkër ji ci jabar ji, nee na comme ni nga ko waxee, jëkkër moo war a xamal soxnaam mbiru diineem, faratay njàpp, sunna yi, ngëneel li lay waral njàpp, sangu farata, farata ya, sunna ya, ngëneel ya, la koy waral tiim, la koy waral moom itam ci feebar wala ragal tolli ko feebar, ak tey gis fóot ak tey gis deretu am doom, deretu gësin, ak la ñuy tere ñoom ñaar ñëpp, ak faratay julli, julli ak ay farataam, sunnaam, ngëneelam, la koy yàq, koor moom itam noonu, yaa ko war a xamal tamit pas-pas yi gëm Yàlla, yaa ko war a ragalloo mbugalum Yàlla, di ko xaymamloo ci li Yàlla waajal ñi nga xam ne dañ koo topp. Neen yëpp yaa ko war a, yow ko góor ki yaa ko war a xamal sa soxna. Ndax mu ne ku góor ki moom mooy sàmm ci biir këram, te yonent bi nee na góor sàmm la ci biir këram te dañ ko laaj lam sàmm. Yonent bi nee na annisaaw suqaa'u rijaal, Sëñ Tuubaa ba mu koy firi yeexan yi fi imtisaali awaamiri wacc naa bi nawaahi. Jigéen ñi daal ñooy càmmiñal, ñooy jigéenu ñu góor ñi, góor ñi ñooy càmmiñal ñu jigéen ñi ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Sëñ Tuubaa nee na ci ndénkaane boobu nit ki ëllëg kay njëkk aju ci moom di ko laaj àqam waa këram lañ, ay soxnaam, ginnaaw ko ay doomam. Kenn ku ne ci ñun sa soxna dana la taxawal sa kanam borom, di la laaj sa àqam, di la laaj li mu réere woon ci diineem te xamula ko, di la laaj lu araam la nga ko doon dundale. Yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa moo ko nettali ca Miftaaxul Xuyuub, nee na ki gën a tar mbugal yawmal xiyaam mooy ki réeral ay soxnaam, réeral ay waa këram. Kon lu gudd gudd la, gàttaay waxtu wi ak waxtu wi jot moo tax rek ma yemale ko, waaye sëñ bi moom da caa détaillé lu bare bari ca loola. Ñu xam ne kon kenn ku ne yaa war a xamal sa soxna mbirum diine. Bàyyam la njëkkoon a wax, ba ko bàyyam deful nag, ba nga ko jëlee rek yow loola daa gàllu sa loos. Léegi nag li ëpp ci li ñuy def mooy kuy mere sa soxna yaa ngi koy mere ci say àq yow. Yim la waroon defal defalu ko, waaye li mu war a defal Yàlla te defalu ko, ñu bare duñu kaas loola. Sëñ Tuubaa nag am na lu mu waxoon, nee woon ne jigéen ñi dañ lay tooñ njëkk laa mer. Nee na jigéen ñi ñeenti jikko daa ne ci ñoom. Góor gu yorul ñeenti jikko doo leen yor. Sëñ Tuubaa nee na jigéen ñi dañ lay tooñ njëkk laa mer, duñ la gërëm, duñ la yërëm. Nee na góor gu leen bëgg a yor nag da ngay jéggale, di jëlale, di dimbali, di yërëm. Am na ku ko ñëw Sëñ Tuubaa ne ko man daal damaa bëgg a toog du ma yor soxna, di jaamu Yàlla rek. Sëñ bi ne ko ah, boo ko defee dem ñëpp de. Mu dem ba ci yàgg xam ne loolu mënut a wéy. Mu ñëw ne ko ah, man daal damaa waxoon dama caa bëgg a génn, bëgg a takk soxna. Sëñ bi ne ko ah, boo ko defee yemal ñëpp de. Mu def ko, xam naa Yàlla natt ko mu am soxna soo xam ne xaw na koo sonal lool, fitnaal ko lool. Mu ñëw sëñ bi ne ko man soxna sama yor dama ko bëgg a wàcc. Sëñ bi ne ko boo ko wàccee yées ñëpp de. Kon nag soxna yi ñu ngi noonu, xikma lañ leen di yoree. Gis nga kër, xët-xët yu bari, xët-xët yu bari da koy def système, yor ay feem. Jigéen ñi dañoo yor feem, waaye góor ñi tamit dañoo yor ay feem ngir mën a yor soxna yi. Gis nga soxna yi ku dul fent seen feem yii léegi sa xam-xam dem. Da ngay fent seen feem ba noppi ci biir fent bi nga fentaale ay feem yoo leen yore. Loolu mooy fulla. Te it nag fa may daanelee mooy lu am solo la, lu am solo, lu am solo loo xam ne jar naa bàyyi xel. Góor gu ne ba ngay ndaw di waxambaane war ngaa lijjanti lu yore sa ngóora, ndax loo gën a jëm mag muy gën a wàññeeku. Te nag góor bu ñàkkee ngóor a këram desatu fa dara. Teel a gëstu yi dolli ngóora avant nga koy soxla, boo ci soxlaa kenn du la xamal dara nga di ko jëfandikoo. Loolu góor gu ne na nga ko bàyyi xel. Waaye daal li ma leer ba leer, bari na ku ñaan dañ maa takk xala te fekk takkuñu ko xala, daa am déception ci soxnaam. Sëriñ bu ne mu dem fa di wuti garab bu ne, Te la ko dal ci xelam nii la nekk, li fekk réglul loolu la ko dal day. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.